Aussi muy xeex li nga xam moom mooy immigration clandestine d'ici 10 ans, est-ce que loolu mën na nekk?
Mais bien sûr. Tout dépend ci angle bi nga koy jëmale ak interprétation bi nga koy jox. Khalifa, ministère des affaires étrangères bu gouvernement bu Sénégal ak ki nga xam ni moo yor wàllu sénégalais de l'extérieur, ñu ngi génne benn communiqué boo xam ni dañuy wax sénégalais yi nga xam ni ñoo nekk Maroc ni leen am ngeen possibilité telle date ba telle date ngeen defaraat seeni ay passeport, am ngeen telle date ba telle date defaraat seeni ay visa, defaraat seen nangam nangam. C'est-à-dire que li gënoon a jafe ci jamonoy nguuru Macky Sall, am na ay sénégalais yi nekk Bahreïn, am na ay sénégalais yi nekk Dammam, am na ay sénégalais yi nekk Qatar. Khalifa, def nañ fa lu ëpp 5 ans yoo xam ne mënuñu voyager parce que amuñu passeport. Waaye léegi la moo tax médias yi tey traité wuñu information boobu?
Surtout.
Muy gouvernement bu Sénégal def na ay démarches ba nga xam ne léegi dañuy fekk sénégalais yi ci réew ba ñu nekk, defaral leen ay këyit. Communiqué bi laay seetaale nii, daf ma réer, moom laa nekk di ko xoolaale nii. Communiqué boobu bàyyeekoo ci ministère des affaires étrangères, nga xam ne dañuy fekk sénégalais yi ci fa ñu nekk, defaral leen ay këyit yu baax yoo xamante ni bii dañuy mën a nekk ci réew moomu te duñu am benn jafe-jafe. Mais loolu intéressé wul kenn.
Kenn waxu ci.
Kenn waxu ci. Léegi nag ci li ñuy wax mooy am na gaal gu départ di def ci immigration clandestine, am na gaal gu dem ba ñëw, gouvernement bi dafa lajj ci immigration clandestine. Lan moo tee ñu wax ci yeneen démarches yi nga xamante ni bii gouvernement bu Sénégal ci lay nekk? Dañuy génne ay communiqué toujours. Xoola communiqué ministre bi yor wàllu enseignement supérieur, ñu ngi génne ay communiqué. Maa ngi xool communiqué bi nga xamante ni moo jóge ci affaires étrangères, muy wax sénégalais yi nekk Maroc telle date ba telle date ñu ngi nekk Casa, telle date ba telle date ñu ngi nekk fenn, telle date ba telle date ñu ngi nekk fenn. Lépp ngir gën a jàppale la sénégalais yi nekk à l'étranger ñu nekk dans de très bonnes conditions, Khalifa.
Pour informer leen.
Am seeni ay këyit. Mais ñun tey médias yi dañ ci war a wax loolu, yaatal ko, xam ni gouvernement mu ngi def ay démarches. Sénégal yi doon nekk Maroc am problème mu passeport, yi doon nekk Bahreïn am problème mu passeport, yi doon nekk Espagne. Espagne gii am na ay Sénégalais yu fa tagga témbe woon parce que amuñu passeport bu ñu mën a voyager, parce que seen passeport jeex na, ba ci même France. Ñu ni kat gouvernement bi taxaw na bépp fu Sénégalais nekkati, bu sa passeport jeexee daañu la mën a defaral passeport le plus rapidement possible. Mais loolu boo ko traité wul comme information, lan ngay traité? Li ngay traité mooy est-ce que gouvernement bi projet bi mu am ci xeex immigration clandestine, est-ce que mën na sotti fii ak 5 ans, fii ak 2 ans, fii ak un an? Khalifa, amul kenn ci àdduna bi ku mën a xeex immigration clandestine. Yow, ñaata milliards moo dugg ci voyage Nicaragua? Waxuma million de, ñaata milliards?
Xaalis bu bari.
Ñaata jeunes sénégalais ñoo voyagé aw Nicaragua? Ñaata jeunes sénégalais ñoo dee lab ci dex gu ñu doon traversé ci Nicaragua? Mais ñaata jeunes sénégalais tey ñoo nekk États-Unis aw Nicaragua? Ñaata agence de voyage la seeni ñi ko taxawal xëy un bon jour nekk millionnaire ndax recruter ay nit yu dem Nicaragua? Ñaata compagnie aérienne ñoo duy seeni avion ba mu fees te ñi ñu yóbbu ñëpp doon ay immigré clandestin awee ko Nicaragua? Te ni mu amee Sénégal la amee yeneen réew ci Afrique. Khalifa, ñaata agence virtuelle ñoo existé nga xam ni ki ko moom fii lay nekk Sénégal, def ko adresse am Cameroun, di travailler ak yow ba jëndal la billet, utal la visa wu benn dëkk boo xam ne da nga fay wàcc pour traverser de façon clandestine pour dugg États-Unis wala nga dugg Canada? Kenn xamul nu mu toll. C'est-à-dire, xam nga ñun dañu bëgg lu yomb, muy benn aspect la ñuy jël xool ci fi mu ci gën a neex. Fi mu nekkee koo wax immigration clandestine mu foog ni gaal yi la. Mu foog ni gaal yi la rek. Te yéen, wax dëgg Yàlla, bu Yàlla dong taxee ngeen di wax. Depuis gaalu nguur gi ba léegi xale yi dem ci géej gi wàññeeku na.